Salaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xaatimi nabiyyin wa imaamil mursalin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi bima yashrahu al-adana qad faja'a bi jaahi afdali man lillahi qad laja'a. Hamdi li rabbil karim la sharika lahu wa sabri al-yawma nuran saati'an mada. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi bi hizbihi kulli bi fala. Ad'u ilahi allazi amma mawaahibuhu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man bala. Naajaytuhu jalla a'waaman wa karramani takrima haadin wa kulli min ladun رحمن هب لجميع الخلق رحمة من تغني عن الشر من قرأ والقراء.
آمين.
أمة المصطفى عن كل مفسدة، عن كل مفسدة والترحم الخلق يا من جده بدا. أمة المصطفى عن كل مفسدة والترحم الخلق يا من جده بدا. أمة المصطفى عن كل مفسدة والترحم الخلق يا من جده بدا. يا مالك الملك يا من جل عن قواد ارحم جميع الورى يا هاديا ردا. ومحوت ما قد محاه القلب بالضرر بجاه أفضل من لله قد لجأ.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما.
تسليما. الله حي صمد وباق سبحانه ذو كنف وواق ونحن في كنفه المنيع من كل شر وأذى شنيع.
الله حي صمد وباق سبحانه ذو كنف وواق ونحن في كنفه المنيع من كل شر وأذى شنيع.
الله حي صمد وباق سبحانه ذو كنف وواق ونحن في كنفه المنيع من كل شر وأذى شنيع.
الله حي صمد وباق سبحانه ذو كنف وواق ونحن في كنفه المنيع من كل شر وأذى شنيع.
الله حي صمد وباقي سبحانه ذو كنف وواق ونحن في كنفه المنيع من كل شر وأذى شنيع.
الله حي صمد وباقي سبحانه ذو كنف وواق ونحن في كنفه المنيع من كل شر وأذى شنيع.
Yow Yàlla suñu borom.
Yow Yàlla suñu borom.
Yow mi nga xam ne.
Yow mi nga xam ne.
Dara ump la.
Dara ump la.
Te kenn mënu laa njuuj njaaj.
Te kenn mënu laa njuuj njaaj.
Maa ngi ñoo ngi lay ñaan.
Ñoo ngi lay ñaan.
Ci darajay.
Ci darajay.
Sa jaam.
Sa jaam.
Di sab yonent.
Ci sab yonent.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla na nga wallu.
Yàlla nga wallu.
Suñu mbokkum jullit.
Suñu mbokkum jullit.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Yàlla na nga ko dimbali.
Yàlla na nga ko dimbali.
Ci lori.
Ci lori.
Ak pexe.
Ak pexe.
Noonu.
Noonu.
Ci lu mu yëg.
Ci lu mu yëg.
Ak lu mu yëgul.
Ak lu mu yëgul.
Mboolem ku ñuy not.
Mboolem ku ñuy not.
Mboolem jullit bu ñuy not.
Mboolem jullit bu ñuy not.
Waruñu teg ko aw naqar.
Wala ñu teg ko aw naqar.
Waruñu teg ko aw tiis.
Wala ñu teg ko aw tiis.
Boo xamante ni waruñu koo teg.
Boo tax ni waruñu koo teg.
Fii ci réew mi.
Fii ci réew mi.
Ak ci bitim réew.
Ak ci bitim réew.
Yàlla na ko suñu borom wallu.
Yàlla na suñu borom wàllu.
Ci barke alquraanu karim.
Ci barke alquran karim.
Ci barke Ahmadul Xadim.
Ci barke Ahmadul Xadim.
Allahumma salli.
Allahumma salli.
Ala sayyidina.
Ala sayyidina.
Muhammadin.
Muhammadin. Wa sallim.
Waaw, li ñu dajale fii nag mooy ñaanal suñu mbokkum jullit, di suñu mbokkum dëkkandoo, ndax ñun ñëpp ñoo bokk dëkk fii ci réew mi. Doon loo xamante ne nag nëbbuñu ko, làquñu ko. Maanaam ndax li tax nëbbuñu ko, làquñu ko nag, dañ koy def, maanaam dañ ko def te Yàlla rek a tax. Waxtaan ñu seeg doom, waxtaan ñu seeg soxna, waxtaan ñu seeg xarit, waxtaan ñu seeg mbokk. Ndax ñun nag ñooy doxe noonu, ndax dañuy bañ leen ni parparloo wala benn yéene boo xamante ni bokkut ak suñu yéene tàbbi. Moo tax waxuñu ko kenn. Dañ koo def rek maanaam te Yàlla tax.
Tey tamit dégg naa ni suñu njiitum réew, président de la République, am na doom ju tudd Amadou Sall. Lii nga xamante ni moom la ñu teg Ousmane Sonko ci aw naqar ak aw tiis, ba tax ñu toog fii di ko ñaanal te Yàlla rek tax. Yàlla xam na ni bu ñu doxoon ba ñu teg ko Amadou Sall moomu, mosuma koo gis, xawma ko, mosuma gis Ousmane Sonko, xawma ko. Bu Yàlla dogoon, àdduna doxoon ba ñu teg ko, nii ñu doxale nii, noonu la ñuy doxale ci moom. Loolu la ñu Yàlla nattoo. Bu ko defee nag, ñu teg ko ci ndigalal suñu borom, ndax suñu borom moo digle manifestation. Manifestation ndigalal suñu borom, mu jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kenn ku nekk ak catégorie ak phénomène ba nga ko mënee. Suñu borom ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, manifestation da ko séddale ay catégorie. Am na koo xamante ni mën na koo dindi ci dooleem, ci doolee loxoom, ndax autorité la. Ñooñu yaatu nañ. Am na koo xamante ni bu gisee lu mu war a dindi, mën na koo dindi ci làmmiñam. Loolee moo ñu si boole ñun ñii ak boroom xam-xam yépp. Am na koo xamante ni nag mën naa toog ci lalu hôpitalam, maanaam dindi ko, mooy mu naqaru. Kon manifestation, ñu xam ni ndigalal suñu borom la. Waaye suñu borom moom tamit moo ñu digal, boo gisee sa mbokk moo xamante ni dañ koo tooñ wala mu tooñ, nga dimbali ko. Loolu ndigalal suñu borom la. Nan ngay dimbalee sa mbokk mu tooñ? Nga jàpp ci loxoom, xamal ko ne yow mii da ngaa tooñ. Sa mbokk mi ñu tooñ tamit, nga jàpp ci loxoom, dimbali ko, ni ko yow mii kat dañ laa tooñ. Ñu teg ko ci ndigalal suñu borom, ndax suñu borom moo digle manifestation. Manifestation ndigalal suñu borom, mu jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kenn ku nekk ak catégorie ak phénomène ba nga ko mënee. Suñu borom ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, manifestation da ko séddale ay catégorie. Am na koo xamante ni mën na koo dindi ci dooleem, ci doolee loxoom, ndax autorité la. Ñooñu yaatu nañ. Am na koo xamante ni bu gisee lu mu war a dindi, mën na koo dindi ci làmmiñam. Loolee moo ñu si boole ñun ñii ak boroom xam-xam yépp. Am na koo xamante ni nag mën naa toog ci lalu hôpitalam, maanaam dindi ko, mooy mu naqaru. Kon manifestation, ñu xam ni ndigalal suñu borom la. Waaye suñu borom moom tamit moo ñu digal, boo gisee sa mbokk moo xamante ni dañ koo tooñ wala mu tooñ, nga dimbali ko. Loolu ndigalal suñu borom la. Nan ngay dimbalee sa mbokk mu tooñ? Nga jàpp ci loxoom, xamal ko ne yow mii da ngaa tooñ. Sa mbokk mi ñu tooñ tamit, nga jàpp ci loxoom, dimbali ko, ni ko yow mii kat dañ laa tooñ, da ngaa tooñ. Loolu maanaam mooy warteefu maanaam ab jullit boo xamante ni mooy loolu ndigalu suñu borom. Kon loolu mu doon loo xamante ni maanaam dañ ko war a bàyyi xel. Te tamit loolu mooy benn aspect bi nga xamante ni dañ koy def ci ndigalal suñu borom. Waaye dañ koy def tamit ci ndigalal, dañ koy def ngir ëllëg histoire mën a bind suñu tur ni jamono jii ñu toog ñuy dund ba mu xewee, ñun bokkoon nañ ca gor ya nga xamante ni maanaam dañoo gore woon. Maanaam loolu lu ñu ñor la. Maanaam histoire bu ëllëgee, ña nga xamante ni dañoo waroon a wax waxuñu, war ñu waroon noppi, noppi ñu, te gis ni lii dëgg du yoon, ñu noppi sa histoire bañ ñu bind ca ñooña. Ba ca des maanaam mooy jafe-jafe yi nga xamante ni moo nekk ci réew mi, ñu di ko dund, muy njaboot gi, muy lu ñu yitteel lool. Njaboot gi sonn lool. Waaw, njaboot gi dañoo sonn, te njaboot gi sonn gi ñu sonn, li koy tegtale bari na. Bokk na ci li koy tegtale jël gi xale yi di jël maanaam gaal gi, mbëkk mi, nga xamante ni seen bakkan 10 yoo jël, juróom-ñaar ya seen bakkan da cay des, wala juróom-ñett ya. Loolu bokk na ci. Bokk na ca jafe-jafe ya li nga xamante ni ñëpp a ko bokk, lim bu néew féete woo ko, maanaam bàyyi lim bi gën a bari. Loolu bokk na ci jafe-jafe yi. Bokk na ci jafe-jafe yi maanaam ñi nga xamante ni dañ leen tëj ci barab, ci prison yi, te dara warula ko lu may parparloo, ñuy dund aw naqar, di dund aw tiis, bàyyi seen njaboot, bàyyi ay doom, bàyyi ay soxna, nekkoon ñoo xamante ni ñoo doon taxaw seen njaboot.
Te maanaam ñu tëj leen ci, te la tax ñu tëj leen mooy politique rek ak parparloo. Fii laa far rek. Ba noppi ñoo nga xamante ni dañoo mel ni ñoom taxaw ñu far feneen, maanaam ñooñu ñu bàyyi leen ñuy doxi seen soxla. Loolu mooy kumba am ndey ak kumba mu amul ndey bi nga xamante ni maanaam dañ ko, loolu bokk na ci li nga xamante ni maanaam moo waral maanaam suñu jotaay bi. Mu doon loo xamante ni état bi koy def ak ki ko jiite, li ñuy def rëy na lool, waaye man loolu jaaxal ma. Ki ñu koy def tamit muy Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoom la ko àndal ñëpp, yemale wuñ ko ci moom. Képp koo xamante ni ñu ngi koy teg luñ ko war a teg, ñu xam ko ak xamuñu ko, dugg na ci biir bi. Maanaam ko loolu bokk na ci li nga xamante ni lu ñu war a bàyyi xel la. Teg giñ koy teg, loolu bokk na ci li nga xamante ni maanaam lu ñu war a bàyyi xel la. Loolu ñu ko teg, ku mu mën a doon, maanaam moo xam Ousmane Sonko la, moo xam ñeneen ñi nga xamante ni dañ leen teg lu ñu leen war a teg, dañ leen teg lu ñu leen war a teg, maanaam ñooñu tamit bokk nañ ci ñi nga xamante ni maanaam ñooñu fi dajale. Bu ko defee nag, waaw, maanaam moom mi nga xamante ni moo jiite réew mi te jiite lii nga xamante ni waru ko teg ko ci yoon ak ñi mu ci àndal ñëpp, ak ñi mu koy teg muy Ousmane Sonko ak ñi mu ko àndal. Dafa doon loo xamante ni lu ñu war a bàyyi xel la. Dafa doon loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la, ndax bu fekkoon ni li ëpp ci li ñu jaaxal, li ñu gën a jaaxal ci loolu mooy noppi gi nga xamante ni maanaam kilifa yi noppi nañ ko ci. Loolu laa bëgg a wax, maanaam ñaawteef bi nga xamante ni autorités yi ñu ngi koy def, injustice bi, maanaam ñàkk a jaar ci yoon, di ko teg ci ñi ñu ko war a teg, te Ousmane Sonko nekk ci bopp. Ki koy def jaaxaluñu, ki ñu koy ni maanaam kilifa yi noppi nañ ko ci. Loolu laa bëgg a wax, maanaam ñaawteef bi nga xamante ni autorités yi ñu ngi koy def, injustice bi, maanaam ñàkk a jaar ci yoon, di ko teg ci ñi ñu ko war a teg, te Ousmane Sonko nekk ci bopp. Ki koy def jaaxaluñu, ki ñu koy teg jaaxaluñu, waaye li ñu jaaxal mooy noppi gi nga xamante ni moom la ci maanaam kilifa yi noppi. Noppi googu li muy jur mooy bu ëllëgee boo noppee ci loo xam ne da nga koo war a wax, waxoo ko, bu ëllëgee loo war a wax, bu ñëwee boo ci bëggee wax doo ci mën a wax. Loolu moo tax mu doon loo xamante ni lu ñu war a bàyyi xel la. Bu ko defee nag, yooyu moo tax maanaam ñu wane sunu taxawaay, maanaam ci ndax kenn ku nekk, Sénégalais bu nekk war ngaa bay sa waar maanaam ci liggéey bi. Sénégalais bu nekk war ngaa bay sa waar maanaam ci liggéey bi. La nga ca war a wax nga wax ko ca, la nga ca war a def nga def ko ca, ndax sunum réew dellu si maanaam ci jàmm gi nga xamante ne maanaam moom lañ ko xam. Waaye kenn bañ koo def ngir parparloo, kenn bañ koo def ngir kii la àndal, waaye nga def ko ngir sam réew. Ñun loolu moo ñu yëkkati. Tey nag ñu daje woon fi ngir ñaanal Ousmane Sonko, di ko ñaanal. Tey tamit ànd ko suñu mbokki dong yi nga xamante ni ñooy mbokk daara ji, nga xamante ne alxuraan mi ngi seen dënd, te lu lépp luñ ñaan am nañ ci yaakaar te amuñu bàkkaar. Ñu ñaanal ko, ñaanal tamit suñu borom def jàmm maanaam ci réew mi, ñaanal détenu politique yi ak ñi nga xamante ni dañ leen a teg naqar boo xamante ni dara warulu ko lu may damaa ànd ak diw, wala dara warulu may parloo moom baax, waaye far moom kenn ku nekk sañ nga. Loolu rek a waral maanaam ñooñee seen naqar woowee, yàlla na leen suñu borom wan ak fu ñu mën a nekk nag, ak fu ñu mën a nekk, yàlla na leen suñu borom wan. Kon loolu mooy li nga xamante ni moo ñu yëkkati woon. Te jàpp naa ni képp koo xamante ni tamit Maanaam lu baax ñor na la, maanaam loolu war na laa yëkkati, teg ko ci fi nga ko war a teg, teg ko ci ndigal suñu borom, waaye teg ko ci loo xamante ni tamit ngor nangu na ko, diine nangu na ko. Kon ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan kaami bi fas nañ ci jàmmi réew mi, fas nañ ci jàmmi ñi dëkkee réew mi. Waaye Ousmane Sonko nag lii maanaam fokk mu dal ko, fokk mu dal ko, ndax dafa engagé xare boo xamante ni maanaam képp ko ko engagé rek fokk nga am problème. Ndax dafa am ñetti kaña, xam nga kaña, ñetti kaña yu nekk ci réew mi yoo xamante ni képp ku leen song fokk suñu borom dimbali la, population bi tamit comprendre la, mën laa jàppale, wala waaye du wa illaa doo am ndam, doo am ndam. Te ñetti kaña yooyu ñoo dox suñu diggante ñu mën a jëriñoo suñu magi réew, ñoo dox suñu diggante ñu mën a jëriñoo suñu njëriñal réew. Moo xam njëriñal li nekk biir suuf si la, moo xam meneen njëriñ. Ñetti kaña yooyu ban ba ci njëkk mooy tubaab bi. Ñaareel bi mooy alfu mooy fiir yi. Fiir yi nag mooy sëriñ si, lenn si sëriñ si. Sëñ Tuubaa Cheikh Khadim radiyallahu teel na leen a xam ñoom moom ba tuddewu leen ay sëriñ, waaye ay fiir leen tudde. Al fuxuux, al fuxuux mooy jamu fax, al fax mooy fiir. Isbaana jahran annama shuyuux haza zamani julluhum fuxuuxun. Cheikhul Khadim teel naa yëgle ni, teel naa déclaré ni maanaam jamono jii ñu nekk ñi ñu tudde sëriñ ñi si ëpp maanaam du ñuy sëriñ waaye ay fiir lañ. Ñoom ñooy ñaareelu. Ñetteelu kañe bi mooy les chiens politiques. Les chiens politiques ñooñu maanaam ñooy ñetteelu kañe yi. Li indil Ousmane Sonko problème nag, daa yor poson boo xamante ni bu leen di xeeñ rek ñuy faat, ñuy dee. Te bu ñu deewee ñu mën a jëriñoo suñu njëriñal réew. Loolu moo ko indil problème. Kon Ousmane Sonko moo indil problème boppam. Waaye man dama ni Ousmane Sonko wàcc na, boo yemoon fii tamit maanaam mu doy sëkk. Ndax poson boobu mu yor, te poson boobu moo ñi xettali ñun waa Sénégal. Bu ko xamoon rek yem si, waaye da koo xam ba noppi xamal ko waa Sénégal yëpp. Fii de Ousmane Sonko fi mu ne jaanam wàcc na. Ndax poson bi rey ñetti ñii, te ñetti ñii bu ñu leen reyee suñu Sénégal ñu moomal ko suñu bopp, di ko jëriñoo suñu bopp, xamal na ko ñëpp. Kon mën ngaa wax ni Sénégal bu doon 18 millions, 18 millions yëpp ay Ousmane Sonko lañ, mu neex leen mu naqari leen. Kon moom jaanam wàcc na. Kon liggéey baa ngoog, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.